Ñuy waaj bis bi, Yàlla sunu borom la soob ci mbaaxam, ci kàttanam, ci yërmandeem ak màggam gi. Tey ñu fekk bis bi, toog di ko waxtaanee. Yàlla moomu la ñuy ñaan Yàlla defal nu jàmm, sàmm nu, sàmm njaboot gi, aar nu, làq nu fa yàq yeggul, te muccal nu ci pexeb noonu. Pël bu rafet, pël bu rafet, àdduna dafa yàqu léegi. Ndaanaan bëggatul ndaanaan, kenn xamatul lii lan la. Réew mi jaxasoo na, te bu njëkkoon ndaanaan dafa daan jóg gana ji ndaanaan, yor këram wan koy géeram. Léegi nag loolu amatul. Da ngay dajeeg ndaanaan mu naan la moytul kii, te ndaanaan day bëgg ndaanaan, jàmbaar day bëgg jàmbaar. Për bu rafet, bés baa ngi noonu. Laay laay la laa, man de pël xaw ma looy ree. Laay laay la laa. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi. Mbokk yi, Boy Sey moom moo ñu wan ginnaaw, moo nge moo ngembulu ñuul li. Mbokk yi, Armée bu Ngéwël moo nu wan kanam. Ginnaaw Raay, maa ngi leen di béggee, di nuyu le premier magistrat de la commune de Guinaw Rail Sud, monsieur le maire Ablaye Diop.
Arbitre sifflé na 18 h 15 minutes.
Mbokk yi, il est 18 h 15. Mbokk yi, ci la arbitre bi sifflé grand combat bi. Pape Modou Mbaye, le grand monteur, mbaa armé wu nga? Maa ngi ñëw léegi léegi, incha Allah, bu neexee rabbi sama waati wala ard, ñu jàkkaarloo face to face. Mbokk yi, ci biir Bantamba TV ak la 2STV, la télévision autrement, mbokk yi, ak Albourakh Events. Mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi léewtoo, ñoom ñaar daw nañu jàppante. Boy Sey, Boy Sey jàpp na Armée bu Ngéwël. Boy Sey, Armée bu Ngéwël. Boy Sey, Armée bu Ngéwël, jàppante nañu. Boy Sey, Armée bu Ngéwël. Mbokk yi, jàppante nañu ñoom ñaar. Waaye gisuma mbay si pro, waaye xol ba sedd na. Nee na heure bi lamb moo may wéttali. Ay xale yam jom lañu. Laay laa, Armée da koy yenu. Armée, Armée tooj, Armée, Armée, Boy Sey, Armée ak Boy Sey. Laay laay la laa, Boy Sey ak Armée, Boy Sey, Armée ak Boy Sey. Laay laay la laa, da koy daan, da koy daan, da koy daan. Xale la, waa doole la, doole, waa doole, waa doole, doole doxul jàmm, doole. Ndeysaan, doole la. Waa loolu doole la. Ndeysaan, félicitations Armée bu Ngéwël, mes encouragements à Boy Sey. Ndeysaan, lamba ngi noonu. Waa lamba ngi noonu, doole doxul jàmm, doole xale. Boy Sey champion nga, ndaanaan nga. Waa bés bu ne am nga ko, jël bu ne daan nga ko. Ñu ngi lay encouragé bu baax a baax. Ndeysaan, drapeau Bakary Wage, borom jam naajo. Ndeysaan, Boy Sey, fii nga daanoo, daan nga fi champion. Keroog dañ ko ne muñal, mu muñ dem ñibbi. Tey nga daanu fi, Armée bu Ngéwël moo la daan, du gàcce. Ndaanaan nga, bés bu ne bëre nga ko, ndam lu ne am nga ko. Laay laay la la, champion baa ngi noonu.
Bi nu muy demee.
Barki Serigne Bamba Garba. Liggéey rek moo wóor.
Bilaay wala.
Liggéey kese moo wóor.
Waa mais Armée.
Wala boog Baba la.
Mais maa ngi lay nuyu.
Maa lay bëgg di la sant bu baax a baax, di la gërëm.
Et puis maa ngi lay féliciter.
Waaw, merci beaucoup, bilaay, merci beaucoup.
Waaw, tey def nga lu rëy nag.
Waaw, xam nga ne tey dañoo jël làmb ji waaj ko. Axlu làmb yëpp kenn joxuñu favori. Moom lañ joxoon favori ci làmb ji. Ñun ñu xam ne nekk si ñun. Boy Niang aw ma faye mook père de Gaulle. Xam nga ñoom père Xës, ñoom père Line ak yaayam mère Anna, xam nga. Waaw, maa ngi sant jabaram bu baax a baax, Ndeye Marie. Waa école de lutte Boy Niang, kër Boy Niang yëpp ak Boy Sebi mi sama waay. Maa ngi sant bu baax di ko gërëm. Di sant ñoom dab daan nag.
Mais est-ce que xam nga ki nga daan balaa ngay sant ba pare? Xam nga champion bi nga daan?
Ndaanaan la, def na fi lu nekk. Daan na fay ndaanaan. Mais man lamb dafa ma umpale. Bilaay, mais maa ngi ci ay loxo yu wóor a wóor. Maa sama ginnaaw ñoom Kosu Caat. Maa sama ginnaaw grand frère Boy Niang.
Xam nga def nañ si man lu nekk. Moo tax tey lii résultat rek moo mënoon am, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mënu ma ko tey, Yàlla moom may.
Xam nga combat bi fu mu la mën a yóbbu?
Waaw, mën na fa yóbbu sori, mais Sokh na ñëw ñu bëre. Sokh waa na ñëw ñu bëre. Na ñëw ñu bëre quoi.
Lan moo tax nga choisir Sokh?
Waaw, dama xam ne man ak moom ay poids lourd la.
Parce que Sokh moo ko indi.
Sokh moo ko indi. Waaw, te xam naa ne man ak moom lamb boole nañ pour l'instant. Waaw, noonu la demee, mais alu lamb na ma bàyyi xel. Mais waa jëm ñaayo nag un 22 quartier, maa ngi bëgg baax sama grand Adama Mouhamed Mbaye, jàpp nañ ci lamb ji bu baax. Maa ngi sant yaayam kat yi, xam naa mu ngi seetaan nii. Xam nga di sant nag bu baax parrain bi muy monsieur Bakary Wage, jàpp nañ ci lamb ji bu baax. Waa kër monsieur le maire nag, Babacar Gueye, Pape Gueye, Vieux Ndiaye ak monsieur le maire ak madame le maire, ñëpp jàpp nañ ci lamb ji. Xam nga waa Déni Biram Ndaw, maa ngi sant bu baax a baax sama tonton Ndongo Sari, jàpp nga ci lamb ji bu baax a baax, maa lay sant di la gërëm. Xam nga di bëgg nag dab daan son na ci lamb ji bu baax a baax, ak caat ak ñoom Boy Dioum, waa école di jëm ñaa yëpp. Boy Sey maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant sama géwal yi, sama tëggkat yi, sama waa gaale nag, sama yaay aw ma fayam, daña ci man lu nekk, ak suñu benn tara bu nekk foofu muy ñanga mama Fatou Gueye, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, gis naa sa taxawaay ci man. Ak PDG Kanji production, borom ATDR Kanji production, sant naa la yow sa waa kër yëpp, ak grand Abdou Kanji, jàpp na ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, monsieur le maire Ngagne Diop, jàpp nga ci lamb ji bu baax a baax. Xam nga Ndongo Saare sama tonto jàpp nga ci, Mo Saari Dieng, xam nga autorité yi nekk deen yëpp jàpp nañ ci lamb ji. Waa Déni Biram Ndaw ñoom ñëpp, Nokia, Boghal, Mar ak Goro Seck, ñoom ñu ngi leen sant, ñu leen di gërëm, ak gaan waa Gana Ndiaye sant nañ ko baax, gërëm nañ ko, jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax.
Mais adversaire yi yow Sokh rek nga ci mën a lim.
Waaw, dama xam ne Sokh instant yi mooy lamb ji, te boo génnee di nga gis amateur yëpp lamb jooju la ñuy wax. Waaw, noonu la demee.
Mais bu dul Sokh am nga beneen adversaire bu nekk sa.
Waaw, beneen adversaire, parce que ñu may wax ay mam Balla pour tey ji.
Balla ban top 5.
Waaw, man ak moom, man ak kii ku daanoon tey moom nga waroon bëreel, mais xam nga sama bët jéggi na loolu, parce que moom
Ah non, lu tax ngay sa bët di
Anaconda moom mujjee daan Mame Balla, Boy Sey moom mujjee daan Anaconda, tey maa daan Boy Sey. Waaw, lamb aju na foofu quoi. Maa ngi sant bu baax.
Jaajëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Ngir Yàlla. Baye Balla, instant yi waa si waxu daal dañ may xaar. Promoteur yi, adversaire bu ne ñu ngi koy seeti. Sama combat mënu taxaw, journée bi dama si waroon a bëre.
Boy Sey bi yow ban écurie nga
Écurie Boña laa nekk, fa laa nekk.
Boy Niang bii dégg.
Waaye Boña dëggal fa laa nekk. Waaw, armée mi tey man maa ko boole ak Boña yóbbu ko, bëri naa huit combats, six victoires. Di wax gars yi ren waruma toog ay état bi ma nekk nii, entraînement guddeeg bëccëg. Xam nga gars yi dañu war a mën a jël ko.
Entraîné ba am doole.
Waaw, am ba combat loolu dafa métti, xam nga sebi yëpp di ma xaar. Xam nga di wax gars yi tamit, xam nga nañ muñ la xaar, maa ngi ñëw. Yàlla nu mu ko dogalee rek noonu lañ koy xaaree. Waaw, di ko jàpp, di kontaan si yow, di bëggee ñëpp, képp kuy supporter Boy Sey bi rek maa lay bëggee, di féliciter armée si ndam lu mu am tey, di ko ñaanal mu jikko. Waaw, di encourager Boy Sey 2, di ko wax lamb nii la.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di amaan mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu félicité bu baax a baax Boy Sey. Boy Sey doomu Kër Massar bi nga xamante ni moom it ndaanaan la, ah jàmbaar la, ah amul bés boo xamante ni ah yaa wala bés yàgg naa bëri bés boo xamante ni bés bu mag la moom Boy Sey. Waaw, digganteem ak Anaconda. Anaconda nekk xale boo xamante ni champion la, nekk xale boo xamante ni ndaanaan la ci wàllu bëri, mën a bëri te ticc ay moromam. Combat am nekkoon déclenchement digganteem ak Boy Sey, mu ñëw Boy Sey freiné ko. Keroog Anaconda dafa dégg muñal. Waaye yow tamit bul fàtte ne tey combat bi ñaari victoire moo doon dugg, benn ay génn. Tey ndam li ki nga xamante ni moom mooy Armée bu ngéwul moom la ko Yàlla jox. Ça ne veut pas dire que ni cuune nga, ndaanaan nga Boy Sey.